Mooy di dénoncer. Waaw, vraiment ñun artiste, rappeur, activiste, waa Rasoul Farba, mooy rappeur souteneur de l'honorable Farba Ngom, ñu ngi dénoncer acharnement bi am ci honorable député maire des Agnam Mouhamadou Farba Ngom. Vraiment lu ñuy dénoncer la, di ko ñaawlu. Waaw, ba ci kanamu Yàlla. Acharnement bi saawaay fan la tàmbalee? Gis ngeen bërki Démo Ndiaye bi ñuy lever immunité parlementaire am. Gis ngeen député boo xamante ni damay sax tudd turam, Cheikh Bara Ndiaye, taxaw na bërki Démo Ndiaye ne bu démo doon tey du mus a nangu, du mës a voté pour ñu lever immunité parlementaire u Farba. Dëgg loolu du dëgg? Waaw, loolu yaakaar naa ñun ñëpp gis nañ ko bërki Démo Ndiaye kasala. Kon tey si tey lever nañ immunité parlementaire am, yóbbu ko si kaso bi. Premier délit, mun naa ko tuddee délit, waaw, wala maanaam jaay doole boo xamante ni teg nañ ko honorable député Farba Ngom, mooy citoyen sénégalais bu ñu jàpp téye la si kaso bi presque un an doog lay woo enquête. Loolu fan la am? Mais bàyyi Sénégal te Yàlla rek a tax yéen ñu ñu jiite ngir Yàlla wa Rasulullah, mais respecté leen saa waay suñu ay droit, ngeen respecté loi. Bu ko defee sax àdduna bi ba ñu jéppi, ba ñu xeeb, parce que yoonu Sénégal si boppam moo ne ku faat doomu aadama sax ci 6 mois war nañ la enquête ba pare àtte la. Mais asamaa ñu lay toppee lan ay xaw ma ay affaire de xaalis, hein? Saa waay ñu téye la si kaso bi presque un an doog lay woo enquête. Te bi nga ñëwee enquête, déchargé nañ laax yooyu noonu yëpp. Mais balaay sax yow ñu lay woo si un an yi tamit feebar nga, feebar bu doy waar boo xamante ni saa waay jël nañ ay médecins yu xarañ prêter serment, nga xam ni saa waay politique ñu politikaanuñu, seen liggéey nañuy def di si jaamu Yàlla, macha Allah, nekk ay kilifa si mim réew, nekk ay responsable, xàmmeewuñu Farba, xàmmeewuñu Masamba, xàmmeewuñu Mademba. Yaa ngi dégg? Ñu saytu wérgu yaramam, xool xam ni Mouhamadou Farba Ngom bii palaasam du kaso, warul tëdd kaso, ndax kaso bi saa waay chaque 2 heures de temps dañ koy yee, te bu nelawee plus de 2 heures de temps mun na ñàkk ba xenam. Yéen a ngi dégg? Mu am rapport médical bu leer nañ, ñu teg ko ci table juge bi. Juge bi jël rapport boobu noonu dem choisir ay médecins yoo xamante ni politique ñu politique ñu, ndax moom juge bi moo leen choisir. Mu nekk ay médecins yoo xamante ne nii ordre des médecins du Sénégal saawaay nañu bokk, ay médecins macha Allah yu mën seen liggéey saawaay. Ñu jox leen rapport médical bi, ñuy saytu rapport bi, dem saytu tamit wérgu yaramu Farba ba pare ñu ne effectivement rapport bi lépp lu si nekk dëgg la. Te ñoom contre expertise moo nekkoon seen liggéey. Contre expertise mooy maanaam def le tout pour wane ni li si rapport bi du dëgg. Alors ñu xóotal maanaam si wàllu wér-gu yaramu Farba, xool rapport médical bi, xam ni lépp dëgg la, kenn triché wu fi, kenn falsifié wu fi dara. Mais nan ngeen di comprendre saa ku feebar koo xamante nii saa waay suñu ay médecins yi prêter serment ñëpp nee nañ kii warul tëdd kaso, place am du kaso, ah def ay rapport médical yu crédible, juge bi si boppam def lu ay contre expertise, contre expertise yëpp approuvé dëgg bi ne lii dëgg la, dafa feebar, warul tëdd kaso. Mais ñu téye ko ràpp ba léegi si kaso bi. Loolu di saawaay deuxième violation. Troisième violation bi ndax gis nañ fi saawaay cautionnement yi nu mu doon demee, du dëgg. Ñaata ñoo cautionné ñu bàyyi leen? Nañ waxante dëgg. Mais loolu lekk kumba am ndey, kumba amul ndey, ñun askanu Sénégal noonu nañ koy gisee. Nañ waxante dëgg. Ñaata ñoo cautionné ñu bàyyi leen? Am na sax ñoo xam ne ñoo cautionné ñu bàyyi leen ñu continuer seeni voyage di dem ak a ñëw, du dëgg. Mais Farba Ngom saawaay ñaata yoon la bëgg cautionné ñu ne ko noonoo du si dal. Loolu tamit ñun askanu Sénégal violation nañ ko jàppee. Waaw, ñun Rasoul Farba tamit vraiment ñu ngi koy dénoncé di ko ñaawlu ba si kanamu Yàlla. Beneen violation bi tamit nga xam ni tamit violation nañ ko jàppee mooy dem na enquête ba ñëw, askanu Sénégal ñëpp doon xaar pour ñu may ko liberté provisoire, bàyyi ko mu ñibbi, ndax Farba Ngom kilifa la si mim réew. Sànq Ibou Kumpa ji wax na ko, Matam nañu tourné vidéo clip libéré Farba Ngom. Te boo nee Matam wax 155 communes, ay communes yoo xamante ni macha Allah maire yi fa nekk yëpp mun nañ ne njabootu honorable Farba Ngom nañ. Ba pare macha Allah boo nee Matam ne Agnam, boo nee Agnam les Agnam ngay wax, mën nga lim ay Agnam Civol, ay Agnam Godo, yaa ngi dégg. Mais ñun saa bi ñu demee Matam macha Allah alhamdulilah, ñun dañuy sax fàtte ni saa waay génn nañ Dakar. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndox manqué wu fa, courant manqué wu fa.
Koñ yi saawaay, mbedd yi lépp mucc ayib, macha Allah, mbedd yi day leer nañ. Farba Ngom defar na Agnam, def fa ay juma, ay jàq, ay forage, macha Allah. Te famille yi foofu noonu comme Sadio Mané, macha Allah, famille yu bëri moo fay joxe ay dépenses di leen dundal. Bu ñu feebaree moo leen di faj, di fayal seen doom ñuy jàng, defal jeunesse bi foofu ay centre culturel, ay école, macha Allah. Waa Agnam namuñu dara. Mais looloo tax saa waay Matam depuis 2014 ba léegi saa moo koy gagné, te mun nañ ko jaay doole politiquement mu nekk si kaso bi. Élection bu amoon suba suba suba, ki muy désigner Matam kooku mooy gagné, parce que Matam benn famille la boo xamante ni ñoom ñëpp, macha Allah, dañoo nangul Farba Ngom, xam ni borom yërmande la. Waaw, te tamit dëgg la, jege woon na président, mais président musu ko nommé par décret, musu ko fal DG, musu ko fal ministre. Yaa xayta mu laa ni si yéen ñii yëpp saawaay, xanaa ku si sa papa nekkoon président wala président nekk sa xarit, sa doomu ndey, xanaa bu la mayee suuf saawaay, loolu légal na wala légalul? Loolu Sénégal fi nañ ko fekk te fi nañ koy bàyyi, du dëgg. Tey si tey tamit bu ñu boo leen demee Matam, macha Allah, moo tax population yi ñëpp gëm ko, bëgg ko, xam ni kii jege bu mu jege woon président amal na leen njëriñ, jëlee na si président ñëw indi biir dëkkam, macha Allah. Kon tey si tey askanu Matam, te ku ne Matam ne Sénégal, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñëpp ay sénégalais nañ. Ay waaye nañ dawalante yërmande suñuy biir ngir Yàlla wa Rasulullah. Du nga yéene sa bopp, yéene ko sa moroomu sénégalais. Mais askanu Matam ñi ngi jooy saawaay, ñi ngi si nakar ak tiis. Seen autorité principale, seen maire, seen député bi nga xam ni tamit ñoo ko teg fële si pencu ndaw réew mi pour mu kaasal leen seen ay droit, ñu jël ko boobu ba léegi plus d'un an téye ko si kaso bi, si dossier boo xamante ni ndeyu mi ligi sax génn na. Waaye tamit yërmande te Yàlla rek a tax. Loolu na ñuy sàkku si yéen, di leen ko ñaan si yar ak teggin ak xel bu sell. Tamit beneen point tamit ma dugg si, muy wàllu téléphone yi. Ñun ñëpp askanu Sénégal ñoo ko déggandoor ba ki Démo Ndiaye. Askan bi yëpp ñu ngi doon wax naan Farba léegi mu génn, Tahirou Sarr léegi mu génn, du dëgg. Ñu toog ba benn jamono, lan nañ dégg? Que ni xaw ma ñaari téléphone. Ah, ñun askanu Sénégal, ñun ñëpp ñu am si gàcce. Waaw, gàcce bu amul fenn. Waaw, mara day taali loo xam ni kenn mënu ko comprendre. On aurait préféré procureur de la République nga xam ni askanu Sénégal la fi nekkal, te moom mooy représenter justice wala moom mooy représenter maanaam tribunaux yi, yaa ngi dégg, mais mu toog publiquement wax ne Farba jàpp nañ ko wax ay téléphone. Mais loolu gisuñu ko. Lan nañ gis? Première autorité judiciaire, ministre de la Justice, taxaw publiquement di wax ay waxu téléphone. Mais loolu gàcce bu amul fenn la. Loolu maanaam gën nañ yàq deru Sénégal malheureusement. Te vraiment loolu tamit ñu ngi koy ñaawlu, di ko dénoncer. Te tamit ñun violation sax tamit nañ ko jàppee. Waaw, parce que yéen ñun fii nañ dëkk, yàgg nañ dem si kaso yi, Yàlla nañu Yàlla musal si kaso. Te tamit ñëpp ñu nekk si kaso yi, Yàlla leen Yàlla defal tawféex, Yàlla gaaw teggi nattu wi, ñu gaaw ñibbi fekk seeni njaboot. Mais saa waay, fouillage day am kaso, fouillage day am kaso, te fouillage yàgg na am kaso. Te saa yu fouillage amee kaso, administration pénitentiaire dinañ jàpp ay téléphone, dinañ jàpp ay drogue, dinañ jàpp yu bëri yoo xam ni règlement kaso da koy tere. Mais loolu administration pénitentiaire après daf koy gérer, daf koy gérer dans le plus grand professionnalisme. Fi mu toll nii ñun saawaay fii nañ dëkk Sénégal, fii nañ dëkk Ndakaaru dafa xat te ñun ñëpp a bokk. Garde pénitentiaire ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Policiers yi, gendarme yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Suñu ay mbokk nañ, suñu ay frère nañ. Ñun am nañ ay rumeur yoo xamante nii saawaay fouillage boobu noonu jàpp nañ fa ay téléphone.